Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante suñ boroom subhanahu wa taala, di dellu nag di julli ci sang sang yi di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di jiital sunu ziyaar sunu kilifa, sunu lépp di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam ba naal gi mu fas yéene liggéeyal maamam gu tedd ga di Xadim Rasul, sun borom defal ko ci lu kowee njortam, comme nuñ koy waxee rek, bil Mustafa li banal xudduusul madrasatan biha yazulul aza wal jëhlu wal kabat. Kon Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ziar bu baax sunu wëllëre sëñ Mor Dieng, ñu ngi koy ziare bu baax, di la ziare tam yàgg Pam Mangane. Mu mel ne dañuy souligner benn point bu gàtt ci wàllu téere bi di Alquranul Karim, ndax dama am benn constat bu ma def ci daara ji te lu am solo la. Gis nga, ñun fu nekk la ñu dem, waaye dama gis maanaam ci wàllu organisation ni daara ji organisé. Sama benn kilifa daf ma daan wax ne boroom dëgg bu organisé wul, boroom neen gu organisé mën na ko yàqal. Nee na boroom dëgg bu organisé wul, nee na boroom neen gu organisé, nee na mën na ko yàqal. Te boo xoolee daara ji, toujours kenn ku ci nekk am na rôle booy joué. Gis nga li arab bi tuddee fawda, ñu koy wax anarchie, baaxul, moom la ñuy wax pëccëxoo. Te léeg-léeg nga dugg ci kuréel yoo xam ne même bu ñuy jàng xaside sax da ngay sentir nit ñi du ñu déglu. Te fii soo toogee, tu sens que ni xaside yi da ngay dugg parce que ñëppay déglu, ñëppay teewlu. Loolu yar la boo xam ne xaw ma ci lu ñu yaree daara ji la, parce que man loolu jàng naa ko aussi. Bi ci topp mooy ni ngeen fonkee téere bi di Alquranul Karim. Dinaa ci citer ay saar yu demee ni suratu Duxaan. Duxaan, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ni ku ko jàng guddi goo xëyee suba, Yàlla toppatu la dara. Ñu ne ko lu tax? Mooy li annahu sabxina alfa malakin yastaxfiru laka indal maliki. Nee na 70,000 malayka ñoo la jéggalul Yàlla guddi gi nga ko jànge ba far fajar di jot. Surtout Duxaan nga xam ne wax na sax képp ko saxal, maanaam bis bu ne, waaye suba ak ngoon nag la wax, suba ak ngoon. Nee na nga jàng ayatul kursi yu, teg ci suratu Duxaan, teg ci maanaam suratul Xaafir, te mooy xaafiri zambi wa xaabili tawbi shadidi iqaabi zi tawli laa ilaha illa huwa ilayhi masir, nga teg ko ci. Sëriñ bi wax na ni képp koy saxal suba ak ngoon, nee na sunu borom dina la musal ci bépp alkane. Gis nga ixlaas bi ñi xeeb ñi ixlaas, surtout ixlaas la ñuy gàtt gàtt. Sëñ Tuubaa wax na ni ça équivaut au tiers du Coran, mooy rubbal Quran. Nee na képp ku xëy suba, julli suba, baxda salaati subhi, nga julli suba ba noppi jàng 10 xul wallahu ahad ahad ak ñaar, mu ne fakka annama xaraa kulla quraanun arbaan, dangaa mel ne ku wàcce ñeenti kaamil ci toogaay bi ñu ko def. Te nee na boo ko saxalee, wa kaana afdala ahlil ardi yowmal xaana, da nga bokk ci ñi gën a kawe ci kanam suñ borom ëllëg yowmal xiyaamati. Te wax na ni képp ku saxal, dafa wax ne wa in takun xaari'aha fi kulli yawmin raa an xilli anka muhi zunuba nuni na ama, waaye da cee teg ne illa duyoona rabbuha xatraama. Nee na képp koo xam ne saxal nga bis bu nekk, maanaam jàng 200 xul wallahu ahad, 200 bis bu nekk, mu ne bu ëllëgee yomal xiyaamati suñu borom jéggal la bàkkaaru nuunu na ama. Nuun googu mooy 50, ama bi mooy at, bàkkaaru 50 ans Yàlla jéggal la ko bu ëllëgee yomal xiyaamati. Waaye da cee teg ne illa duyunan rabbuha xatraama, ba mu des àq yi nga amel nit ñi ak bor yi. Nee na loolu da nga koy delloo, da nga koy fay. Nga gis ni ixlaas lu muy gàtt, surtout ixlaas lu muy gàtt gàtt, moom ça équivaut au tiers du Coran, mooy sulusal Quran.
Ayatul kursi moom la ñuy wax rubba. Rubba nag mooy quart, moom ça équivaut au quart du Coran. Su dee Yaasin mooy nisfu, Yaasin mooy nisful Quran. Soo jàngee ñaari Yaasin am nga kaamin. Soo jàngee ñetti Ixlaas am nga kaamin. Soo jàngee ñeenti ayatul kursi yu am nga kaamin. Moo tax alxuraan lu war la ci murit bu ne. Sëñ Tuubaa dafa wax ne waman araada xurba min mawlaahu fal yaqra il quraanu la yansaahu. Képp ku bëgg jege boroomam nay jàng alxuraan te bañ koo fàtte. Bañ a fàtte gi nag mooy fooy toll rek di réviser. Addim tilawatan lisil kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi. Del jàng téere bi donte ñetti isib la, maanaam do ci ku mën alxuraan nag lay wax, donte ñetti isib la, soo xëyee na nga ko jàng. Lu mu néew néew. Kullu muridin bi yaluusi fal yuddim tilawatan di xayri zikrin xatrusin. Digal naa bépp murid bu aju ci man Xaadim Rasul mu jàng, mu saxal bopp di jàng ngën gi téere bi te mooy alxuraanul karim. Soo xoolee, waaye wax na ci biir boo demee ci Masaalikul Jinaan sax dafa wax ne li gën, bu ñu waxee li gën ci xam-xam yi, bi mu gannaaw bi mu indee tawhid wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawhidu rabbina ala ittifaaxi, waaye da cee teg na wa baxduhu tafsiru lil quraanun summal addisu xaalahu daymaani. Li gën ci xam-xam yi mooy tawhid, waaye gannaaw tawhid tafsir quran la ci teg. Ñu bari nag léeg-léeg dañuy wax ne Sëñ Tubaa day tere ku firi alquran. Sëñ Tubaa terewul kuy firi alquran. Li muy tere mooy ku maîtriser wul domaine boobu di ko def, parce que dafa am outil yu mu wax ne foofu nga maîtriser ko d'abord, te du tee sax maîtriser lu demee ni luxa, lu demee ni naxu, ay balaaxa, ay bayaan, xeeti xam-xam, outil yooyu nga xam moom ngay xam soog a mën a maanaam tiim alxuraan di ko fi, te du tee maanaam foofu nga toppaat mag ñi ngir mën koo firi. Moo tax da ngay ab bi firi pour mën koo firi. Moo tax terewul ku firi alxuraan, waaye li muy tere mooy ku maîtriser wul domaine boobu di ko def. Loolu la Sëñ Tuubaa di tere. Waaye wax na ni li gën ci maanaam ci li nit ki jàng la wax, nee na mooy jàng alxuraan di seetantal maanaam wa afdalul zikr kitaabullahi maa tadabburi. Loolu la wax. Li gën ci li murit bi jàng mooy jàng alxuraan di seetantal maanaam. Waaye wax na ni wa aayatan waahidatan tudd birat fiha tafuxu xatmatan minhu xalat. Nee na jàng benn aaya dégg ko maanaam moo gën nga jàng téere bi yëpp di dégguloo ko. Xaw ma ndax dégg nga. Wa aayatan waahidatan tudd birat fiha tafuxu xatmatan minhu xalat. Jàng benn aaya nee na dégg ko moo gën nga jàng téere bi yëpp aussi te dégguloo ko. Gis nga alxuraan day ak alxuraan yegg na ci sëriñ bi wax ne boo xëyee donte mënoo koo jàng, Cheikh Ahmadou Bamba nee na xëyal suba jàpp ba set, tijji téere bi sax teg ci sa bët, tijji ko rek. Is nazratun waahidatun fi mushafin tu addu xurbatan bi xawli salafi. Nee na loolu waxu ko nag, sage ko wax. Nee na sage yi wax nañ ni nga xëy suba jàpp ba set, bu ko laal te jàppuloo, waaye jàpp ba set tijji téere bi di alxuraan teg ci sax rek say bët sans pour autant nga jàng ko, bokk na ci li nga xam dalay jegaloo sa borom. Nga xawaay rek da cay teg ne bi xawli salaf yi. Nee na waxul loolu, nee na salaf ñoo ko, sage yi ñoo ko wax. Kon nga gis ni li ci ne ci ay njariñ kenn xamul. Boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga gis mu wax ne benn baaw bismillahi rahmaani rahim bu xale jàng ci daara mën naa ràmm ñaari waajuram yu tëdd ci biir bàmmeel. Wa ay chuma yu basmilu sabiyu fii maktabin yaktub lahu aliyi wa li walidayya wa liman yuallimu baraatan min naari. Nga xam bu xale bi jëlee àlluwa bi teg ci pooj bi, sëñ bi ne ko neel baa, xale bi tudd lettre boobu, suñu borom jéggal ñaari waajur mi tëdd ci bàmmeel ba jéggalaale sax sëriñ bi ko jàng. Kon yegg na ci wax sax nee na jàng alxuraan day allégé, li tubaab di wax allégé, day seral tartari mbugali waajur yi tëdd ci bàmmeel, donte ay mushrikuuna lañ, donte ay bokkaale ko yàlla lañ, buñ dee jàng alxuraan ñuy maanaam teggi tartari mbugal yooyu ñu leen di teg ci biir bàmmeel. Te loolu dara waral ko lu dul seen maanaam doom wala seen sët boo xam ne mu ngi nekk ci kaw suuf di jàng téere bi di alxuraanul karim. Nga xam ne saa bu gone yi di jàng alxuraan rek yàlla di jéggal waajur yi ci biir bàmmeel. Gis nga am na xasida yoo xam ne ay xasida yu gàtt la yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko tëgg ci wàllu maanaam alxuraan. Allahu min kulli karimin akramu Allahu Yàlla akramu moo gën a tedd min kulli karimin ci mboolem kuy tedd. Man amahu ku ko jublu moom Yàlla xaadalahu takkaramu tedd nga dana womatu jëm si ci yow. Kon aslim lahu kullaka an imaan, aslim na nga jébbal kullaka sa lépp an imaan yi ci ngay gëm keneen ku dul moom. Walazim ixsaana li rahmaani, walazim nag tax naka taxaw ixsaana nag rafetal li rahmaani ngir jëm Yàlla. Lu mu ci teg walazim ixsaana li rahmaani wajihu bi shukri bila kufraani, wajihu nu mu ko dëgmal moom bi shukri ci di ko sant bila kufraani ci lu weddi. Tuxfa isaabuhu maa niraami, tuxfa des na la fegal isaabuhu isaabu yomal xiyaam maa niraani ak sawara yomal xiyaam. Kon nga gis ni xasida gàtt la waaye moom la ñuy tëjee te bari njariñ. Waaye dañ ci gis xasida yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko tëgg ci wàllu alxuraan. Soo xoolee xasida gi di Isnul Abraar, sëñ bi daf ko tuddee kaaruwaayu gaa yu baax yi, lii aar gaa yu baax yi an nakaay dil fujjaar ci pexey kàccoor yi. Nga xam ne mboolem li ne ci alxuraan dafa ràbb sax wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin, da ko ràbb ak fatiha. Ñu gis ni yu ci bari mi ngi ci biir alxuraan gi mu indi ci biir, nga xam mu tuddee ko li aar gaa yu baax yi ci pexey kàccoor yi, muy Hisnul Abraar, nga xam ne alxuraan la ko tëggee. Bari na yu ay xasida yoo xam ne ci biir alxuraan lañ ko tëggee. Li ci Sëñ Tuubaa andi bari na. Wallaahu yaxsimuka mina naas, muy waxaani ci alxuraan la ko tëggee ak yeneen bari na. Kon nga gis ni am na ci xasida yoo xam ne ay xasida xuraan ya la. Sëñ Tuubaa dafa jël ab aaya tëgg ko way ko, maanaam def ko ab xasida. Moo tax wax nañ ni xasida yi mooy alxuraan, alxuraan mooy xasida yi. Moo tax xasida yi dara yamut ak moom, bu ñu koy jàng ñu mën di teewlu, parce que sëñ Hizbut Tarqiyyah dafa jàngal Sëriñ Saaliw laylatul xadr ba fajar bi fajar di jot, daf na leen xasida yi di ay ñanaaw lañ, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Te nee na ay laaf mënuñoo dem bàyyi ay dunq, te nee na bu ñanaaw lu jógee nee na direct àjjana la jëm. Kon nga gis ni xasida yi li ci ne Matlabu Chifa yi bi ngeen doon jàng sànq, saafara jàngoro la, c'est un remède pour toutes sortes de maladies. Boo ko dee jàng tawat bu nekk, boo yeggee ci yaa barru, yaa latifu, yaa muafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shafi, yaa barru yow aji baax gi, yaa latifu yow aji ñeewantal gi, yaa muafi yow mi nga xam ko am jàmm yaa ko may, waaye yaa man lahu amrul wara, yaa shafi yow mi nga xam mbiru mi def yëpp ci sa loxo la nekk yow suñu borom, yaa shafi yow miy saafara jàngoro yi, anzil wàcceel shifa ak sa saafara si makkaana daa ci barab booy tawat. Muy xasida goo xam ne sëriñ bi bi mu koy taalif sax dafa fekk mu tawat. Li la koy woon mooy haza wa inni yawma zu aw jaayi, waaye nag mubtaxiyan aw nan mujibi daa. Haza lii wa inni naka man Cheikh Bamba al yawma tey zu aw jaayi borom bu métit la, waaye nag mubtaxiyan aw nan mujibi daa, may sàkku ndimbal ci ki nga xam ne mooy nangu ñaan. Waaye wa ashtaki ilayhi maa mina dara xat massani atta arani muxtara, li ma laal ci lor ba ma mel ne kuy sukuraat maa ngi la koy jàmbat yow Yàlla. Mu ne yaa rabbana yow suñu borom, yaa rabbana yow suñu borom, yaa rabbana yow suñu borom. Foofu sax am na ñuy wax idd fax durana, da nga koy raccordé, da nga naan nadd fax durana, dàqal ñu lu ñuy lor, waaye bi jaay xayril alamin al akrami, ci daraje ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi. Summa bi yum nii ramadan ak zami, ak ci daraje weer yu gën a màgg ci weer yi te mooy weeru koor. Mu ne yàllaahu yow suñu borom, yaa rahmaan yow mi nga xam ne yaay yërëm ku la sopp ci àdduna bi, yaa rahim yow mi yërëm ku la sopp ci àllaaxira gën jëm, yaa barru yow aji baax gi, yaa karimu yow aji tedd gi, yaa azimu yow aji màgg gi, waaye ixfir zunubana taqabal minna, nangul ñu jéggal ñu bokk suñuy bàkkaar te nangul ñu suñuy jëf, wax mi ximaana wa tajaawaz ana, aaral ñu suñuy kaaraange te dumoo ñu suñuy tooñ. Waaye wa anzilan ya rabbana xayra niam makkaana ma naxaafu min sharri niam. Da ngay indi baatu makkaan, bépp barab boo xam ne makkaan mooy lieu, bépp barab boo xam ne ragal nañ fa ngën gi toskare, wa anzilan yàlla na nga fa wàccee yaa rabbana yow suñu borom xayra niam ngën gi xéewal. Waaye wa hëb lana al aadaaba wal mazaaya, wa hëb lana yàlla nag ñu may al aadaaba ay teggin wal mazaaya ak i may. Waaye wa kuffanal yàlla nag ñu fegal al afaati ay gàkk-gàkk war razaya Ak i rëcc rëcc mooy ay bàkkaar. Lu mu ci teg wa hab lana irsa ala taati wa kuffanal kasala fi law xaati. Gis nga bayit boobu day jàngale importance bi Sëñ Tuubaa joxoon julli. Wa hab lana xirsa, Yàlla nag ñu may ñu xër ala taati ci di la topp yow Yàlla, wa kuffanal, Yàlla nag ñu fegal al kasala rek tayal fi law xaati ci waxtu julli. Mu ne yaa barru yow aji baax gi, yaa latiifu yow aji ñeewantal gi, yaa muafi yow mi nga xam ku am jàmm yaa ko may, waaye yaa man lahu amrul wara, yaa shaafi yow mi nga xam mbiru mi def yëpp ci sa loxo la nag, yaa shaafi yow mi saafara jàngoro yi, anzil wàcceel shifa ak sa saafara si makaana daan ci barab booy tawat, wa anzilil nafa makaana durri, wàcceel ñu sa njariñ li ci barab booy lara yi, wa anzilil xayra makaana charri, wàcceel ñu sa yiw yi ci barab booy ay yi, wa anzilil ilma makaanal jahli, wàcceel ñu sa xam-xam bi ci barab booy réer yi, wa anzilil juuda makaanal buxli, wàcceel ñu sa tab gi ci barab wooy nay yi, wa anzilil ghina makaanal faqri, wàcceel ñu sa koom bi ci barab wooy ñàkk yi, waaye wa anzilil shukra makaanal kufri, wàcceel ñu sa cant gi ci barab wooy weddi. Muy xasida goo xam ne xasida gu yéeme la. Sëñ Tuubaa wax na ku koy jàng sax suba ngoon di nga am ak wér ak texe. Yaa man yaruumu dafa kulli daa'i fala tufaarix matlaba shifaa'i wa dum alayhi fi masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaa an wa falaax bi izni rabbina wa jaa'i Mustafa salla alayhi rabbuna kama safa. Yaa man yaruumu yow mi sàkku dafa kulli daa'i saafara bépp jàngoro, Sëñ Bàmba ne na fala tufaarix bu tàqali ko xasida gi ñoo matlabu shifaa wa dum alayhi fi masaa wa sabaax, na nga sax ci di ko jàng suba ak ngoon, waaye wax li sax da nga sellal ko nag. Soo ko defee tanal shifa an wa falaax, di nga am ak wér ak texe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi izni rabbina, am naa ci ndigalal Yàlla, wa jaay Mustafa ak daraja yow ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax. Nee na tufatu. Waa tufatu xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa tudd na ci fukk yi nga xam ne yonent bi leen dig àjjana ba noppi di dox ci kaw suuf. Bi ummati siddiqi wal faaruxi jutliya bil ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi usmaana xaqi nuurini wa bi aliyin walidi sibtayn hëbliya fi dunyaaya ma al uxraya an nuura wal uluwa wal mazaaya bi xaqi talxata wa bi zubayri wa xaqi saxdi najini min dayri wa bi saidin wabni aw fi najini min kulli ma axafahu min fitani wa bi abi ubaydatin maa yufid ila janabi fi anni maa yufid. Gis na fukk yooyu ñoom la yonent bi dig àjjana ba noppi ñuy dox ci kaw suuf. Soo nee Zubayru kenn dugg, nga ne nil xulafaa, ñeenti xulafaa yi dugg muy Ababacar, Omar, Ousmane, Alioune muy juróom, nga ne Saadun muy juróom benn, Saidun mooy juróom ñaar, Abu Ubaydatin mooy juróom ñett, Talxatun mooy juróom ñeent, summa ibni Awf mi mooy Abdurahman ibnul Awf, fukki jeex. Ñii la yonent bi xool ba yàgg na leen yéen fukk yi da ngeen dugg àjjana ba noppi dox ci kaw suuf. Du tudd na ci juróomi yonent yi gën ci yonent yi, rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima lixfir zunubi wat fi ni rajim. Dafa def taw sul ci moom, lixfir zunubi mooy Yàlla nag jéggal suñu bàkkaar, wax ni rajima te dàqal ñu seytaane. Lu mu ci teg rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima lixfir zunubi wax fi ni wakun bi Moussa, ñaan la ci darajey Moussa, wa bi jaay Isa waqiyan yi nag ma fegal dunya wa uxra, àdduna ak alaxira, ci li ñuy tudde buusa te mooy toskare. Wa bi Muhammadin rasulillahi salla alayhi salawatullah. Dafa julli nag foofu, dafa julli ci yonent bi. Tudd na ci tamit bu ummi naa yi ngi gis ci biir mooy soxna yonent bi, sunu ndey bi ummi naa Xadijatin hëblil amal. Maa ngi lay ñaan ci barke sunu ndey Xadija, hëbli na ma amal sama mébét. Bokkut ak amal bi firi jëf, amal bi firi jëf ayin la, amal bi firi mébét miim la. Moo tax mu ne bi ummi naa Xadijatin hëblil amal, maa ngi lay naaj daa ñaan ci barke sunu ndey Xadija, hëbli nag ma amal maanaam sama mébét. Bi ummi naa Aychatin Xinniyama, maa ngi lay ñaan ci barke suñu ndey Aïcha, xinniyama nu ma fegal yat buru nii fil aradin wa sama, bépp lor boo xam ne day bàyyee ko ci asamaan yi ak suuf yi. Bi mina Zeynaba Zayin, maa ngi lay ñaan ci barke su ndey Zeynaba Zayin, mooy na nga leeral ma zahar li feeñ ci man, wa ma batana ak li nëbbu ci man. Lu mu ci rek bi ummina ñeent lañu, bi ummina ñeent lañu, bi ummina Xadijatin hiblil aman, mina Afsata, waa bay na nga xul bay ni abat, na nga doon sama diggante wul bay ni abat wa bay na ma ak lépp loo xam ne suu an lu bon, wa nakat ak coono. Waaw, ak wa nakat ak coono, na nga dox sama diggante ak lépp lu bon ak coono. Boo xoolee xasida gi bi muy egg ci, boo ko jàngee ba ci bijaay Jibril la wastajib su'aali, mën nga dugal sa ñaan foofu. Maa ngi lay ñaan ci daraja yi Jibril mi dox mission yi, wastajib na nga nangu su'aal yi. Lii al su'aal mooy li ma la laaj ci biir xasida gi, yàlla na nga ko nangu. Ñaan wajal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarini waxfir li bi, defal ma sama xasida gii di Tuhfatu Muhtadarain muy jokk waayu képp koy ñaane. Waaye daa xam ne taalibe bi mënul ñaan, mu ne yàlla na nga ko defal saadata daarini te mooy texe àdduna ak alaxira. Waaye wax fir li, yàlla na nga ko jéggal moom taalibe bi bii nag ci daraje xasida gi. Waaye wali yejud wali lazi daani li nazmihi bil amni wa ridwani, su borom yàlla na nga tabe ci képp koo xam ne ñaane na ma sama xasida gi di Tuhfatu Muhtadarain, yàlla na nga ko defal bil amni ak kóolute, wa ridwaani ak ngërëm, wa bi saadati yàlla na nga ko defal ak texe, wa bil ximaaya an jumlatil aswaay, te musal ko ci mbooleem yu ñaaw yi, wal xinaaya te defal ko ak jagle, waaye wa bi najaati min suwaalin wa azab, te musal ko ci laaju bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, wa sakaratil mawti ak sukuraatu dee, wal xisaab ak réglé ga ñu réglé yomal xiyaamati, wa bi bushaaraati wa bi sururi inda mamatina wa fi nushur. Yàlla nag ñu defal ak bëgg ak bëgg la, ñu ne ko kaña, mu ne inda mamatina waxtu ñuy faatu, wa fi nushuri ak waxtu ñuy dekki. Da ca teg ne wa salliyan, yàlla na nga julli, wa salliman te nga sëlmal ala nabi ci yonent bi, wa alihi ak ñoñam, maha sihaabi ak saabaam an nujub yi di ay biddéew. Waaye wax fir li walidayya, yàlla na nga jéggal sama ñaari waajur. Waaye wax fir li jamil ahli, yàlla na nga jéggal mboolem ñoñ yi, wa jumlata sihaabi ak mboolem saaba yi. Waaye wax fir li kulli zi taalluqin biya, yàlla na nga jéggal képp ku aju ci man Xaadim Rasul. Waaye wa xaqiqan saadati yaa rabbi, te yàlla na nga dëggal ak texeem, yàlla na nga jéggal képp ku aju ci man, te yàlla na nga dëggal ak texeem. Ba yàgg mën a wal tuf bi naa, yàlla nag ñeewante, wa xawi naa, yàlla na nga nu kàttanal, waaye wa kun lanaa, yàlla na nga nu nekkal, waaye wa hëb lana xusnal xitaami rabbana, yàlla na nga méwee yàlla mujj gu rafet. Amul benn xasida bu mu tëgg te ci xasida tawasul bi te ñaanu ci mujj gu rafet.
Nee leen beneen yoon.
Ah noonu ñu ba beneen yoon.
Amul fulla bi.
Ah ma tënk ko wala ñu dem ci?
Nee ko danga maa bett.
Ah Ah nee na dafa guddi.
Déedéet. Ba beneen.
Waaw, sindi di moom di ko jàng baax na, naa ci sànni ñaari kàddu rek. Am na ay musluwaay yu am solo. Wa kun muhizan lana min charri zi hasadin, yàlla nag ñu musal ci ayu nit ku iñaan. Ma charri famin mooy ayu gémmiñ, wa charri aynin mooy ayu bët, wa charri sixrin mooy ayu njabar, wa charri xalqin mooy ayu mbindeef, insi mu nag mooy doomu aadama, ayu doomu aadama, max jinnihim ànd ak ay jinne, wa zawati summi ak ay tooke. Ñaan na ci li ñuy tuddee zalzalatin mooy tremblement de terre, amu fi, ñaan na yàlla musal ñu ci. Shiddatin mooy tar-tar lu tar, wal faqri ak ñàkk, attache mooy ak mar, la soif, ñaan na yàlla musal ñu ci. Lu demee wal barxi ak tonnerre bu tawee ni muy dëddu, maanaam ñaan na yàlla te musal ñu ci. Wal këddi ak coono, laxat xalax na linsaana fi kabadin, ñaan na yàlla musal ñu ci tamit. Ñaan wal xarqi mooy ak lakk, maal xarqin ànd ak lap mooy laal noyade. Lu demee ni arin wa bardin mooy ay seddaay yu ëpp ak tàngaay yu ëpp, muy sedd bu jéggi dayoo mbaa mu tàng bu jéggi dayoo. Kurbatin mooy njàqare, ñaan na yàlla musal ñu ci. Dalalatin mooy sànkute. Xarajin moom la ñuy tuddee la paralysie mooy laago. Juróomun mooy la folie mooy ak ndof, ñaan na yàlla musal ñu ci.
Ñaan na lu ñu tuddee marche, mooy la transformation, mooy nit koo xam ne day jaar fi jinne jommal ko. Ñaan na Yàlla aussi musal lu demee ni jusaamay ni mooy ñaari feebar yi, moom la ñuy tuddee ngaana ak siti, ak lu ñuy tuddee fubu ihima, mooy scandale public, mooy gàccee pénc. Gàccee pénc nga dem ba yombal xiyaam ñu di la gàcceel. Ñaan na suñu borom, maanaam fubu ihima mooy ñaari gàcce yi, maanaam dem ba yombal xiyaam ak gàccee àdduna ak alaaxira lu ci jublu, waa dem ba fële ñu di la gàcceel, yooyu musiba la. Bokk na ci wa fitnatin, mooy fitna wabaa, moom la ñuy wax épidémie. Ñaan na suñu borom musiba ci. Day ñaan foofu nag fi ngay dugale mooy falaa takilni ila nafsi fa ahlikakum mujibani ay chuma atruka Yàlla. Ñaan na sax li ñuy tuddee nuxsaan, ma mooy ku ñu amputé, mooy ku ñu dagg tànk bi ak yooyu. Mu ne falaa takilni ila nafsi, Yàlla bu ñu bàyyi ak suñu bopp, fa ahlikakum, kon ñu alku, boo ñu bàyyi ak suñu bopp ñu alku. Kon mujibani atruka ay chuma la, daa bañ way woyu damm. Kon Yàlla na nga nangu suñu ñaan fu mu mën a nekk. Waaye wajal lisaan yi, defal ñu suñu làmmiñ yow suñu borom, wa xal bi ak suñu xol, zakire ka ma ànd di la tuddandoo. Ñu ne ko kaña? Mu ne indal mamaati, waxtu ñuy faatu, waaye maa imaan yi nag ànd ko ngëm. Lim ci rek shabbit yaqiniya fii xal bi bila wajalin ata uhibba li xaqal xaq Yàlla. Yàlla na nga saxal shabbit yaqini, Yàlla na nga saxal kóolute te mooy yaqin ci suñu xol. Ata uhibba ba ñu ata uhibba li xaqal xaq Yàlla, ba ñu sopp dajak yow suñu borom. Nga xam mu teg ci lan? Wali jaalil mawta, Yàlla defal faatu raatan muy noflaay ci ñun, wa mafraatan muy mbégte ci ñun. Waaye min kulli charrin wa karbi, ci bépp ay ak njàqare yu xat, defal faatu muy noflaay ci ñun ak mbégte. Waaye wax fas yel jisma ay shuruuxu faraxani, Yàlla na nga wattu jëmm ji waxtu wuru gi di tàqali ko yàpp yaram bi, fil xabri, ci biir bàmmeel, laa tub yan bu dëhërëm Yàlla. Yàlla bul nattu jëmm ji diirub jamono. Wa kun na nga nekk ci biir bàmmeel boobee nasiiri di sunu ndimbal, waaye anisi nag di sunu wéttal. Waaye xiinama dafanu jismi, waxtu wu ñu dencee sunu jëmm yi, wa surtout bu ñu mujj nekk waaxidan nag di aj wéet sàmm foofee ci bàmmeel boobee. Bu ñu wéetee ci bàmmeel, yow Yàlla, Yàlla na nga fa nekk di fa sunu ndimbal, di fa sunu wéttal. Ba yàgg mu ne laa tat mu man na max yi maa xat yu raw wi nii bali fiyan kulla ma afsha Yàlla. Yàlla bul tàppe jëmm ji ak lépp lu mu ragal, bali fiyan na nga ko fegal kulla ma afsha Yàlla, bépp ay ci biir bàmmeel. Waaye war na ji ni Yàlla, Yàlla nga mu musal. Waaye wa jami al muslimin, Yàlla nag musal mbooleem jullit yi. Waaye war na ji walidati, Yàlla nag musal sama waajuru jigéen. Ba yàgg mu ne amiin Yàlla. Foofu boo dee jàng xasida gi da ngay ñaanalal sa waajuru jigéen, ni mu ko conjugué la. Moo tax dafa ñaanal sunu maam Jaara ci xasida gi, wax fir lana, Yàlla, Yàlla nañu jégal, wala ak moom soxna si, wastur maa ibana, Yàlla nañu suturaal, Yàlla nañu maanaam suturaal te suturaal soxna si. Waltuf bi naa wa biha, Yàlla, Yàlla nag ñu ñeewante te ñeewante soxna si di sunu maam Jaara bu fii barzaqin nag, ci barzaq maa xabrin ak ci bàmmeel. Waaye da ngay jiital kun laha wazaran, Yàlla na nga nekk di wéeruwaay soxna si fii barzaqin, ci barzaq, maa xabrin ak ci bàmmeel. Wa min kurubin, ak njàqare bàmmeel ya, wa xaw fi ak tiit ya. Waaye da ngay jiital wa najj, Yàlla na nga ko musal min kurubin, ci njàqare bàmmeel yi, wa xaw fi ak tiit ya. Laa taxtabirha bi ma laysat bi xaadiratin wala tuxaayib rajaha fii Yàlla. Yàlla bu ko examiner bi ma laysat bi xaadiratin, ci lu mu àttanu, wala tuxaayib rajaha, ndax amul yaakaar ci ku dul yow, fii ka ci ku dul yow. Waasqina maa min maa i kawsari man, Yàlla, Yàlla nag ñu nàndal te nàndal soxna si min maa i kawsari man, ci déggi kawsara yi. Ixtartahu min jamil xalqi, ci barke ki nga xam yaa ko tànn ci mboolem mbindeef yi, te mooy yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu nga xam ne man kaana yurshidu za ghayyin, mooy jubal képp ku bew, wa yuxliku za kufrin, mooy alak képp ku boromu kéeféer, wa yansuru man yaxshaka Yàllaahu, mooy dimbale képp ku ragal Yàlla. Sunu yonent bi nga xam ne Muhammadin mazkalil axyaari xaaidina, mooy sunu tànnee fi tànnee fi, xaaidina moo ñuy womat nag li jannatil xuldi, jëme ñi ci àjjana gi nga xam ne dañ ko éterniser. Kon alayhi salli wa sallim daa iman abadan wa man xafaw yawmi din. Yàlla, Yàlla nu Yàlla defal tawfiix sëriñ bi, barke Xaadim Rasul.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.